Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, benn waaye ngi nii boo xam ni ab docteur la, nekkoon ku baax lool, daan liggéey ci benn hôpital. Benn bis mu jënd ay fleur ngir dem ci hôpital ba di nemmeeku ñi nga xam ni ñoom la fa nekkal di liggéey. Bi mu àggee ci hôpital ba, muy wër néeg yi nga xam ni ci la maladie tëdd ngir di leen nemmeeku ak di leen ñeewantal. Ci la duggee ci benn salle, fekk fa benn góor goo xam ni mu ngi màgget ba pare daal di sonn lool. Ci la laajee benn soxna bu fa ne di ko xamal ni waa kii moom lan moo ko dal. Soxna si di ko xamal ni kii day nekk na fi lu ëpp at, waaye boobu ba léegi day jàmbat, day sonn rek di jooy saa su ne, te bis bu ne nii la dëkkee ak ñun di jooy rek. Docteur bi daal di toog ab diir, waa soxna si ni ko waaw, ndax kii danga koo xam? Docteur bi di ko xamal ni kii day xam naa ko bu baax, ndax ginnaaw Yàlla sama papa bi muy génn àdduna kii bokk na ci li ko sabab. Da koo jaayoon ak kër, daldi si njuuj njaaj dem defar ay faux papier, ba ñu ko yóbbee tribunal di ko àtte mu daal di seede ay fen. Loolu metti woon na sama papa ba daan na ko fàttali ak di ko waar, di ko xupp ngir di ko ragalloo. Daan ko fàttalee xaddis bi nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moo ko waxoon ni wattandiku leen ñaanu ku ñu tooñ. Waaye loolu lépp taxul woon mu bàyyi ko xel ba ginnaaw bi sama papa daal di génn àdduna. Te it moom mi bokk na ci ñi sabab man ak samay mbokk ak samay mag ak samay rakk ñu génn ci dëkk boobu nga xam ni fa lañ juddee, màggee fa, yaroo fa. Ci noonee nag ci la àndoon ak sama wayjuru jigéen daal di dem ci suñu village. Waaye diir bi ñu fay nekk lépp, saa yu suñu xel demee ci moom rek dañuy wax ni Yàlla rek ci moom la ñu wéeru, Yàlla doy nañu wéetal. Docteur bi di wax ku jigéen ki ba tey ni ko te it moom yëmul woon ci loolu rek, ndax daan na tooñ ñum daan bokkal di liggéey ñu mel ni sama papa. Ci la duggee ci saal bi nga xam ni fi la góor gi tëdd. Góor gi daal di xool docteur bi, daal di koy xàmmee, ci la commencé di jooy. Góor gi di xool docteur bi ba yàgg di ko xamal ni man de xam naa ni tooñ naa la, te it tooñ naa sa waajur, te yemuma woon sax ci loolu, daal naa def képp kuy jéem a tolloo ak mbagg man wala képp kuy jéem a sutanteeg man mbagg ma daal di lay faagaagal, dawuma la may dara. Ndax Yàlla dafa saxal sama xel ngir ma di ko fàttaliku, waaye mu saxal sama xol ngir tooñ yi ma daan tooñ jaam ñi, may dund mbugalum àdduna. Daan naa digal samay doom ngir ñu jël alal ji nga xam ni dama ko nangu woon ci ak tooñaange ngir delloo ko seeni boroom, waaye ñoom nanguwuñu woon loolu, dañoo profitoo ci sama feebar bi daldi may génnee sànni ma ca àll ba, daldi jël alal ji di ko jëfandikoo. Waaye ci noonee nag ci la ma benn waay jëlee, xaw ma ko, mu daldi may indi ci hôpital bi. Waaye boobu ba léegi maa ngi fi di dund dund gu metti, di naqarlu ci sama xol, feebar yu baree bari dajaloo ci sama biir xol. Am na sax diabète, am na ulcère, mboolem xeetu feebar yu bon yu ne dajale naa ko ci sama biir xol bi, ñu dima ci faj ba tey mënuma wér. Sunu borom bàyyi na ko fi ngir may fàttaliku mboolem lu bon lu ma mas a def jaam ñi, ma ko yëg ci sama biir xol mu may metti lool. Waaye bàyyi fi sama xel ak sama xol ngir man maa fay jëf, may naqarlu ci àdduna mboolem lu ma defoon doomu aadama ci lu ñaaw. Lii may dund dee sax moo ko gën, ndax sama njaboot bàyyi nañ ma ginnaaw, mboolem ku ma amoon wan nga ma ginnaaw. Te fii mu ne nii maa ngi nii di jànkonteel ak mbuugalum àdduna ci mboolem lu ma defoon ci lu ñaaw, maa ngi koy gis, te mbuugalum yomal xiyaam ñëwagul. Dal ni ko bu démb doon tey dey mboolem lu bon duma ko sax jéem ba di ko def. Ci la docteur bi jooye jooy yi metti, dal ni ko man dey jéggal naa la lépp loo ma defoon, te it xam naa ne sama papa dana la jéggal. Waaye benn pexe rek moo am, mooy nga jug ñu dem, mboolem koo defoon lu ñaaw nga daal di koy jéggalu, te xam naa ne ñoom ci seen ay xol yu rafet ak ci seen yërmande dañ la jéggal mboolem loo leen defoon. Te boo paree nga jéggalu sa boroom ngir mu jéggal la mboolem say bàkkaar. Ci la waajee daal di jéggalu Yàlla, daal di préparer ngir ànd ak docteur bi ngir dem ci képp ku mu tooñoon daal di koy jéggalu. Kon mbokk yi, histoire bi li ñu ci mën a jàngee bari na lool, ndax jaayante doole gi bari na ci réew mi lool. Réew mi gis nañ fi ñoo xam ni dañ leen di jaay doole jël seen alal, ba ci ñi nga xam ni sax seeni waajur dañuy génn àdduna bàyyi leen alal, seeni mbokk profitoo jaay leen doole jël alal ji, ba tey ñoom ñu tumranke lool. Nañuy xoolaat suñu jëflante suñu diggante ak nit ñi, nañuy rafetal suñu diggante ak nit ñi ci lépp nag. Kenn ku nekk war naa bàyyi xel bis bi la sa borom di taxawal, nga war a leeral sa dund gi ci li nga ko paase. Kenn ku nekk ci ñun mu fay la sa jëf, waaye Yàlla na nu Yàlla àtte ci yërmandeem.